Yéenekaay.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Financial Times di yéenekaay bu nekk ba Angleterre, la fa président Macky Sall xëy wax teere ji ne ci xët mu njëkk L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi. Coronavirus beeg li muy yàq ci àdduna bi la leen wax ne bu dakkul du jur jàmm ci koom-koomu réew mi. Wax na leen it li mu xalaat ci yàqu-yàqu yu faux médicament yi mën a jur ci Afrique, bay sàkk moom président Macky Sall ci continent bi ñu jël seeni matuwaay ngir moytu lépp lu duy faux médicament. Waxi pétrole ak gaz gi ñuy wax ci réew mi, njiitu réew mi Macky Sall wax ci retardu 2 at yu ci naraam ndax coronavirus bi. Coronavirus boobee xëy nañu jàng ci Libération ne Sénégal mi ngi léegi ci 100 décès yu manqué 14, maanaam 80 néew ak 6, ndax démb am na yeneen ñaari décès yu yees yu waa ministère de la Santé wax. Source A nañu fan yii di ñëw ko yóbbu séntu mu doon semaine bu yéeme ci réew mi, ndax démb ñoo ngi ci 80 cas coronavirus ak ñaar, 20 cas garaaw ak benn di cas yoo xam ne seeni borom ña nga Sowetaas, ak yeneen ñaari décès yu yees. Coronavirus bi, yéenekaay bi nañu fitna dëgg la indi ci réew mi. Fitna ji ne jasar ci réew mi. Vox Populi nee nañu li ko findi coowal suuf la. Li fi am bomb la ne mu di ca Gàddaay, di ca Ngor, Bambilor ak Kawoon, coowal suuf moo fi lëmbe. La Tribune nañu dansé mi ngi xeeñ ci réew mi ndax yi ñaxtu ki xultu yu dul jeex, ay manifestation ca Gàddaay ak ca Kumpentum. Ñii ñu naan ay militaire invalide, seen ñëgg-ñëggi xol di frustration dem na ba jéggi dayo tax ñu génnee ko. Journal bii di La Tribune nañu ca Gàddaay donte ay dënn jóg nañu fa ba nit ñi di manifester ka def ay grève de la faim, terewul am na ay bay defal Yàlla yu jóg sel seenu dal ngir dox ci tànki jàmm ak di defal askan weeka dalal seenum xel. Ci ñooñe, yéenekaay bi nee nañu ràññe nañu ci promoteur immobilier bi di Abdoulaye Sow, doon nit responsable politique APR ca Kër Massar. Dem na ci askanu Gàddaay, wax ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ba wax ñu ci journal bi ne coow loolee léegi tey mu lijjantiku, ndax maître Augustin Tine gise naa collectif gi. Li ñu leen di ñaan mooy ñu ànd akuk dal, bàyyi lépp mu sedd, giifal seeni dënn, ndax président Macky Sall jot na ci wax ji te léegi tey mu saafara ko. Source A mel ne ku naan ko kon na ca gaaw ne fii ñu toll indi bi fu nekk lay folote. Li ko dalee Gàddaay ba Ngor, coowal suuf moo xañ askan wa jàmm. La si ne kay nañu jàmm amul woon démb ca Gàddaay, bu ne askan yi ba ñu wàccee ca mbedd yee doon manifester ngir bëgg ñu delloo leen seen suuf, police yee ñoo doon jàmmaarlo ak ñoom ba gaañ ci ñoom 8 jàpp 10 ca manifester ya. Ku tuddi manifester ci réew mi, xel dem ci yi fi woon 23 juin 2011. Les Échos nañu tey ji 23 juin 2020 ci la manifestation yooyu di am 9 at, waaye seetlu nañu ne ñi sosoon 23 juin fësoon lool ci combat bi, tey ji ñoo gas am kan ba mu xóot, jël lépp suul ci. Ne ñu bari ci ñoom dem nañu làngale ji ci langu nguur gi, fàtte histoire boobee. Mamadou Mbodj moo ci ne woon di ñot ñoti ak doon dab dabaatal, waaye ba mu tàyyee ca la bàyyi. Keneen ku ñu ca ràññe woon di Alioune Tine, njiital Afrikajom Center, di ñu wax ci xët mu njëkku la Sénégal ne guddi yi ñu toll M23 bu doon nita ñu ne takk nde rekk la dese, waaye la ci des yépp dem na yoonam. Yoon di justice ca la ñuy dem seeti ka fa jóge démb di Cheikh Yérim Seck. Enquête dina kay nañu ñool-ñool yaa ngi gën a tar ci moom Cheikh Yérim Seck. Tuumay avortement la ñu koy toppe ba taxoon ñu woolu woon ko démb ca gendarmerie. 10 waxtu yi lëmm def na ko fa. Ginnaaw bi ca la ñu ko bàyyi moom Cheikh Yérim Seck mu dellu cekkeen, waaye tey ji ci suba war naa delluwaat. Infirmier bi ñu ne moo doon yàq ëmb bi, enquête nañu benn waaye la bu sant Sow. Nee nañu mook Cheikh Yérim Seck ña nga xamante ca kaso bu Cap Manuel. Ba ñu koy auditionné démb ca gendarmerie bu section recherche bu Colobane, moom Cheikh Yérim Seck na mbir ya demee, journal L'Observateur xëy na ci dem ba jeex ci passetam. Ci xët mu njëkk Libération it, moom Cheikh Yérim Seck moo ki mbiram ñoo fa nekk. Tuumay avortement boobee dox diggam ak ndaw si ñu naan Ngóone Thiam, Libération mbir mu salte te ñaaw la ko jàppe, ba xamal ñu ne ndaw si Ngóone Thiam ñu naan ab mineur la, du mineur, magam jëmmu la, commerçante la bu am 29 at. Nee na Cheikh Yérim Seck moo ko ëmbal ba nuppi yónnee ko xaalis ne ko na yàq ëmb bi. Yéenekaay bi nañu waaye Cheikh Yérim Seck waat na wàcc ne ay sos la, mësuta ëmbal ndaw si. Xaalis boobee mu ko yónnee woon da ko doon jàppale ngir mu mën a fay location. Docteur Yaya Sow mi ñu ne moo yàq ëmb bi, Libération nee nañu amul way wu rafet ci réew mi. Casier judiciaire bu taq ripp la yore. Ñi yore journal Source A tey la ñuy yéemoote ci àdduna. Ubbil yéenekaay bi ca kokki 40 dërëm, maanaam 200 francs, moo tax seen nas ndaw màtt wu jëm ba dagg tuñam yóbbu.